Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah, di leen dalal jàmm ci jotaay bi ngeen baaxoo am, muy Sawtul Xaq, kàddu dëgg. Ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel. Di nuyu, di ziar mbokk yi ñuy teewlu yépp ak fu ñu mën di teewloo, di jéggalu bu baax a baax fàddu gi ci ñaari semaines yi. Xam naa yittey jamono rek moo ko waraloon. Alhamdulillah, tey ñu ñëw fas yéene waxtaanati ci loo xam ne dafay soxal askan wi te yitteel ñu, comme niñ ko daan defee waxtu wu ne. Muy fan yi ki nga xam ne mooy sunu njiit, président de la République, monsieur Macky Sall, dafa am lu mu jël, muy ab tournée bu muy def ci réew mi, wëndeelu wër goo xam ni da ko tuddee wëru koom-koom, wër goo xam ni day wër di xool ak a gëstu koom-koomu réew mi fan la toll, ak it lan lañ ci war a jooyanti, ñu jooyanti ko. Comme que ci ñun lay wër si, ak it sunu koom-koom lañ ko dénk, mu di ko xool, di ko saytu, ñun ñi nga xam ne ñooy askan wi war nañ ci am baat tabaan. Baat boobu nag moom la ñuy jéem a jàngat, xool ana yën dénkaan lees ci war a am ak ay jàngat. Boo xoolee jëmmi slogan bi, mooy maanaam jëmmi wax wi ak jëfin wi, wax gi ak it boo ko déggee ci sa nopp, li ngay dégg dafay rafet lool. Mooy wër goo xam ne dañuy càmbar yokkuteg réew mi, maanaam réew mi fan la sooxee, ñu jéem koo joyanti. Mbokk yi, loolu amul kenn ku ci mën a wax dara lu dul ala rasi wala ayn, maanaam d'accord ci tayit encouragé ko. Waaye ndax boo xoolee ba ci biir, benn jar na ko, wala ndax tur wi dëppoog nag liñ ko tuddee, waaw wala déet, foofu la jafe-jafe bi nekk. Ah kay, bu fekkee ñëw nga ci jar na ko wala jaru ko, da nga naan naam, jar na ko, parce que réew mi moom, kuy ubbi say gët di xool, sa nopp di dégg, da nga xam ni mi ngi ci jafe-jafe dëgg. Te moom monsieur Macky Sall, président de la République, moom moo njëkk a saxal loolu le. Mbooleem ñi nga xam ni woroomi xam-xam lañ, seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yokkute ak koom-koom, saxal nañ li ñu mel. Kon loolu moom ak wër ci biir réew mi ngir jooyante yokkuteg réew mi wala koom-koomu réew mi, kooku moom jar na ko ala kulli xaalin, kenn du ne jaru ko. Kon jar na ko te ñëw na ci waxtoom, ñëw na ci waxtoom. Kon jéego yi rafet na, waaye beneen laaj bi mooy ndax jéego yi niñ ko séqee noonu la war a demeem déet? Loolu mooy laaj bi. Mbokk yi, boo xoolee lii nga xam ni moom la ñuy tuddee wëru koom-koom, tournée économique, li mu gën a nuru moom mooy folklore ak politique ak it Maanaam dagaan baatu askan wi. Dafa mel ni dañoo nekk ci jamonoy campagne, maanaam jamonoy dagaan ak jamonoy propagande baatu askan, maanaam ci wàllu élection daal lay nuru ne moom la ñu nekk ka ci wàllu wër goo xam ne dañ koo duppee lu jëm ci wàllu koom-koom. Moo tax ci foofu da ngay duut sa baaraam ci ay mbir yu baree bari yoo xam ne lu mënoon a ñàkk la. Mbokk yi, dañuy am ay kàddu yoo xam ne moom la ñuy fàttali suñu kilifa, muy président de la République, monsieur Macky Sall. Ni ma koy faral di waxee, Alaaji Macky Sall, yaay sunu njiit ñun ñëpp, te yow la ñuy tuddee sunu baay. Nga jiite kër gi tudd Sénégal, jaaroon ay barab yu yaatu yoo xam ni moom nga jaar ba tax ñu wóolu woon la, dénk la réew mi, dénk la kër gi. Ca booba ci fàttaliku, fanaan nga ci ay néegu ñax, ay baraak, bokk nga ak askan wi ci waxtu wu ne lekk, moo xam añ la wala reer la wala ndekki la, waxtu wu ne bokk nga kook saw askan jëfandiku. Ruq bu ne ci ruq Sénégal yi jaar nga fa. Nit lu mu ñàkk-ñàkk daraja, wàccoon nga ba ci suuf, jox ko sa loxo bi, nuyu ko, laaj ko ak njàmbatam, mu déey la mbaa mu wax la ci kaw béral. Def nga ko ay at yu bari. Kenn mënta miim ne xam nga bu wér a wér li nekk ci biir réew mi. Bu dee jafe-jafe, xam nga fan la amee, xam nga naka la amee. Te it yaakaar naa ni ump la benn yoon, ndax yaa sol sa dàll dem ba fa mu amee ak ña nga xam ni ñoo koy dund, nga jàkkaarloog ñoom, ñu wax la, nga dégg, nga ubbi say gët gis loolu le. Image yi bari lool, ñépp gis ko. Booba tax ci sa wàcc ak ci sa jaxasoog askan wi ak ci sa laami santoog ñoom ak wàcc gi nga wàcc ak yi déglu gi ngeen di déglu, gi nga leen di déglu, ak yar bi nga leen wan ak confiance bi nga leen jox ak it li nga dégtal ci seeni nopp ci ne da nga faj seenu jàmbat, da nga leen génne ci ñàkk. Mbokk mi, looloo tax ñu jël la, jox la réew mi, dénk la ko. Boobaak léegi war naa toll ci 10 at mbaa mu jege ko, 8 at wala lu ko jege tuuti. Du benn yoon nga yëkkati lii nga yëkkati tey, muy li ñuy tuddee tournée économique, maanaam wër goo xam ne da ngay gëstu yokkuteg réew mi ak koom-koom gi. Waaye dafa mel ni néegu ñax ya nga daan fanaan da nga koo teggi, baraag ya nga daan yendu teggi nga ko, zinc ya, ardoise ya, baykat ya nga daan déglu, bool ya nga daan sukk, néew yu doole ja nga daan nuyu, sa nopp yi nga ubbi woon ngir déglu jafe-jafe askan woowu nga xam ne ñoo la wóolu woon, morso ba nga yoroon di fomp rongoñu baadoola yi. Dafa mel ni mbokk mi, président, loolu lépp da nga ko fàtte. Namm nañ ko nag, namm nañ lool gis monsieur Macky Sall mi nga xam ne moo yoroon oto bu yamamaay, nekk nit ku woyof, nekk nit ku yaru, ku dal, ku mën a toléré, dugg ci biir askan wi, di fanaan ak ñoom, di yendoon ak ñoom, di déglu seeni mettit ak seeni naqar, di leen jox ay solution ak di taxaw di réclamer li nga xam ni moo nekkul yoon, di dénoncer. Allah, monsieur Macky Sall bii namm nañ ko lool ñun Sénégalais yi. Ndax gis nga bile xar kanam taxoon na am na ñoo xam ni mosuñoo dugg ci lu dul lu xeetoog politique. Man personnellement ma xam leen, ñu futteeku, muy mu jaral leen ñu sacrifier seen liggéey, campagnal la yow monsieur Macky Sall. Lu ma teg sama bët la ci 2012, ñoo xam ni mosuñ leen a xam ci politique, ñu sacrifier seen liggéey, campagnal la yow monsieur Macky Sall. Ngir lan? Li nga wane woon ci wàcc, li nga wane woon ci fas yéene faj coonoy askan wi. Waaye dafa mel ni boobule monsieur Macky Sall loolu dañ ko réer na, askan wi gisatuñ ko. Dafa mel ni beneen la ñu gis tey. Moo tax nguur nii la mën a changer nit.
Moo ndax kereng kerengi dërëm ak xotong xotongi biyey xaalis nii la mën a changer nit? Ndax siège bi nga xam ni moom la président di toog nii la mën a changer nit, soppi ko ba kenn mënu koo xàmmee? Allahumma naam. Duñ ne waaw de, waaye dafa mel ni loolu mooy li suñu gët di gis, suñuy nopp di ko dégg, te mënuñu koo weddi ndax gisuñu leneen lu dul loolu. Kon dafa jot sëkk, monsieur Macky Sall, yoon wi nga jël nga teggi ko, xam ni du wile yoon. Wolof dafa wax ne lépp loo xamee ni def nga ko ba ñu fal la, bis boo ko bawee rek dees na la folli. Li nga def ba ñu fal la, bu ko ba mukk, xamal ni loolooy garab gi. Ndax bu fekkee dañoo wax ni tournée économique ngay def, wër goo xam ni da ngay saytu yokkuteg réew mi ak koom-koom gi, moo ana lan la ci wuti ñu jële ay kaar Ndakaaru, ay biis yoo xam ni dañ koo duy ay nit ba mu fees ngir ñu tertu la? Lum ca wuti? Ana lan la ci wuti ñu luye ay nervi yoo xam ne ña nga naan ñi ngi leen di fay ci 5 jours, xaw ma 8 jours, xaw ma 2 semaines, kenn ku ci ne 300 000? Ci lan? Ñoo xam ne ëpp nañ 100 nit. Wër gooy wër ngir xool yokkuteeg réew mi, loolu lu mu ca wuti? Wutiwu ca dara. Wër goo xamante ni da ngay xool yokkuteg réew mi ak koom-koom gi, lan la ci wuti nga ànd ak ay géwal yoo xamee ni dañuy xar, dañuy tagg ka kañ? Allahuma, wutiwu ci dara. Kon dama yaakaar ni li nga waroon a def mooy la Seydina Umar radiyallahu anhu daan def. Mooy lan? Mooy gis nga Seydina Umar, bëccëg bi doyu ko woon, guddi gi da daan def li ñuy tuddee ronde. Mooy dafay sol ay yére yu yamamaay yoo xam ne kenn du xam ne kii ku mu, muy dugg ci ruq yi nga xam ne njortu na ni fii kat amaana am na ñu am jafe-jafe ñu fi nekk ñoo xam ne mënuñoo yegsi ci ñoom, mënuñoo yegsi ci moom président. Di déglu ay waxtaani jotaay, di xam li xew ci réew mi, di ko xamal boppam. Ndax président monsieur Macky Sall, xam nga ni ñi nga xam ni ñooy say conseil, liñ lay indil, bu fekkoon nga xam ni dafa dëppoog dëgg dëgg li réew mi di dund, man njortu naa ni da nga changé taxawaay. Waaye ñii say conseil, leer na réew mépp ne xibaar yiñ lay indil dëppoo wut ak réalité bi réew mi di dund. Kon dafa jot, bu fekkoon nga xamee ni dem nga ba jug sol sa dàll ne da ngay wër réew mi di xool koom-koom gi fu mu toll. Defal te d'accord, bu la kenn xam, mën naa am sax kenn du ko yëg, jël journaliste yi di ko sax xam. Yor nga moyen yu doy sëkk yoo xamee ne permettre na la, may na la nga jug dugg ca réew ma fa mu gën a soree, fa ñu gën a ñàkk, fa ñu nekkee, yuuxu ya fa mu ëppee, rongoñ ya fa mu gën a tooyee, fa xol ya gën a tàngee, nga dem fa xool mbir yi ne mu demee naka la, nga gisal ko sa bët, dégg ko ak say nopp. Damaa yaakaar ni lii bu amoon comme na nga ko daan defee 2012, 2011, 2010, bu fekkee nii nga defoon, njortu naa ni boo ñëwaatee ba ci palais bii, toog fi nga toog, allahuma, da nga changé bu baax a baax a baax discours, waaye da nga changé yi toogin bu baax a baax. Kon mbir la moo xam ni mu rafet la, mooy tournée économique bi. Wër gii ngay wër ngir yokkute gi lu rafet la, waaye ni nga ko waroon a defee nga ko defeewut. Ma al asaf, ma al asaf. Dégg nañ fële benn député boo xamee ni fan yi mi ngi wax ne tournée bi boo ko xoolee war naa mën a coûter lu tolloog 160 millions wala lu ko ëpp, 150 million wala lu ko ëpp, 150 million ak wala 60 ci ab tournée boo xamee ni nee nga da ngay xool yokkute réew mi. Allah, loolu na bàyyi borom xel yi ñu xool ba xam tournée yokkute la wala yàqte. Kon béy wëyun mbuus, béy wëyun mbuus. Ba tey dëpp jeexagul, ba tey dëpp weesagul. Des nga 2 at, te 2 at lu ne xaj na fi. Dëppal, monsieur Macky Sall. Yoon wi nga jël, moo xam say conseil wax nañ la ko waaw wala déet, nii nga koy defee du nii.
Xaalis bi niñ koy séddalee, segam ñun ñi nga xamee ni ñun amaana sax njàng ma taxut a sori lool, ñoo xam ni lii moom képp ku yorum xel te bëgg a doxal doxin woo xam ni wu sell la te jaar yoon wu am njariñ du ko doxalee nii. Asumaak yéen ñi nga xam ne ne ngeen jàng ngeen lu ñuy tuddee gestion. Kon dëpp weesul dëppal. Ñi nga xamee ni ñooy ministres yi, yow da ngaa waroon a dem wëri. Masal nekkul sax loo xamante ni dafa jaroon ñuy wax ne dafay am ay at wala ñu naan nañ ko def par weer wala nangam, déedéet, jaru ko woon. Ni nga xamee ni tey noonu nga amee ay renseignement, xaw ma généraux lañ koy tuddee, xaw ma noonu nga waroon a amee yow information yoo xamante ni yow yaa koy jëlee sa bopp, ndax information yi ñuy gàddu andil la bokkut ak yi nga xam ne yow yaa dem ba jàkkaarloog moom. Laysa al xabaru kal ayaan, li nga jàkkaarloo dégg bokkut ak liñ la indil comme information. Bu ko defee bépp ministre boo xamee ne wala bépp DG wala bépp foo xamee ne ku ñu fal la jox la ndomb ak tànk te nga gis ne waroon naa régler jafe-jafe boobu te régler wu ko à temps, nga sanctionné ko. Ñaata nit ci Sénégal ñoo xamee ne am nañ compétence ci doxal ay kii yu bare bari, ay barabu ndombal tànk yu bari. Kon ñi ngi ñaan sunu président ñi nga xamante ne tey noonu la def muy tournée bi, bu ëllëgee na koy defee ci neneen noo xamee ni mooy gën a wàcc ampleur bi, jërul mu koy am, jërul muy am écho bi mu am, journaliste yi di ko couvrir wala ñu yóbbu ay géwal wala ñu yóbbu leneen, déedéet. Hada la yaani shay'an, maanaam jëru ko. Doxal yow rek rek comme ni nga xamee ni noonu nga daan doxee ci askan wi pour dagaan seen baat. Doxal yow rek, bu ko jëree garde corps ah na am, waaye doxal yow rek, jërul kenn di ko couvrir. Bu ko defee nga xam jafe-jafe askan wi nan la ak naka la, déglu leen ñu wax, saafuwanteeg ñoom, au moins dana am lu mu dindi ci ñoom ci rancune boo xam ne ñi ngi koy dund ci seen biir xol. Moo gën foofu nga maanaam ànd ak ay ministre ak ay DG ak ay nangam, kenn ku ci ne di la wan ne fii yaa ko moom, fii mokk na rumbux, indil la téeméeri nit, junni nit, millions yi nit ñu tertu la. Bu boobaa dañ lay nax, te kilifa kenn du nangu ñu koy nax. Kilifa ku koy nax it moom wërta bopp, wërta nangu ñu di ko nax. Nekkal magum lëndëm, ku la daj nga daj sa bopp, ku la dajut nga daj sa bopp. Mbokk yi, ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Xeex nañ fi bon ak kufru mi nday ji sobe.
Xeex nañ bidaa kem lañ manoon kem